Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina walana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit, ñi ngi sant sunu borom bu baax, di julli ci sayyidina Muhammad, te di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit àddina bi yépp ci at mu bees mii. Ñuy ñaan sunu borom yàlla nañu ko fekkewaat at yu bari. Ñaanoon nañu ko fekke njeextal at mi, may nañu ko moom sunu borom. Nañu ko sant te dellu ko ñaanaat, ndax ku bëgg ku koy ñaan la moom sunu borom. Ni ñu ko bokk xamee nag, ku sunu borom may nga dund 12 weer, war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax bare nañu ko fekkewul. Waaye war ngaa xool itam li nga ci doon def, li ci naqari sunu borom nga bàyyi ko te tuub ko. Bokk yi, 12 weer yi jeex, ndax kenn ci noonu xam na ñaata yoon la ci wax siggil ndigaale ñu ñu fi nekkaloon di sunuy bokk? Ñaata yoon lañ fa dem ci armeel yi di fa yóbbu sunuy bokk ci at mii? Kon war na noo waaj bu baax nun itam, te xam ne baagante bi malakul mawti di baagante di jël si ruu yi ci nun la jëm si. Kon nan xoolaat bu baax ci lan la lañu jeexal at yii di romb. Doomu aadama mën naa nëbbatu ku nekk ba mu des xelam. Loo yendoo ci bëccëg gi, su say nelaw jeexee guddi, sa conscience andil la ko. Kon yow sama mbokkum jullit, at mii nga jeexal ci jàmm, nekk ko ci sa biir njaboot, xamal ne am na sa nawle bopp at mi yépp gisu ci njabootam, lépp mu nekk ko bitim réew ngir daan dooleem. Kon nag war ngaa sant Yàlla bu baax. Waaye am na sa nawle boo xam ne itam 12 weer yi yépp laalu ci suuf, mu ngi tëdd ci lalu hôpital ànd ak mitit wu tar. Am na sa nawle boo xam ne ay at mi ngi ko nekk ci biir kaso bi, te mën naa am sax defut lañu koy jiiñ. Sunu borom teggil la yii yépp ak yeneen. Kon sant Yàlla war nanu bu baax te jaamu ko, te nga bàyyi xel bu baax ci rombaayu at yi. Bul jàmbat gaawaay bi, fexeel ba at mu jàll, weer, waxtu, bis bu jàll yóbbaale la aw yiw. 12 weer yi jeex, xamal ne soo dee nelaw 8 heure guddi gu jot, xamal ne at mi kon nelaw nga ci 4 weer. Soo dee liggéey 8 heure par bis, liggéey nga ci 4 weer. Kon liggéey nga ci 4 weer, kon 4 weer yi ci des, lan nga ci def ngir yóbbuloo ko bis penc fa kanam sa borom? Naka noonu su say at àggee ci 60 at, xamal ne nelaw nga 20 at, liggéey 20 at, mu dese la 20 at yoo xam ne ci nga war a waaj ngir dajeek sa borom ëllëg. Bàyyil xel ci loolu bu baax. Te itam yàqu-yàqu jamono andi na yeneen gàllankoor yuy jël ci sa 4 weer wala 4 at yooyu des lu baree bari, muy téléphone yi ak ordinateur yi ak internet bi. Li ñu jël ci yow bari na lool, boole ci garam place yi, waxtu yu neen yi. Kon li nga dese bariwul ngir yóbbuloo ko. Soo tàyyeelee ci jaamu Yàlla, kon dara du la jar. Soo ca boolee tàyyee la dem ci julli ji ci jàkka ja, suñu noddee nga jullee fu mu la fekk, doo julli ji aljuma ca jumaa ja, yaa ngi alak sa bopp te yëgoo ko. Kon li ngay jaamu sa borom néew na lool, nga boole ca ñàkk a maandu, gàddu àq yu bari, te lu néew lool yi ngay jaamu sa borom, li ci sell te Yàlla rekk tax la cay nangu. Kon waajaat soppi doxin war nanu bu baax ci at mii ci tàmbali, ndax buur bi nu moom sant nanu li mun a sant ci tool bi ba noppi ne pat. Ki gën a jàmbaare ci tool bi du gën a waaw góor, ki ci gën a yaafus du ko soññi, du ko wax dara itam. Ki xëy siwul ci tool bi itam naka noonu. Te buy séddale fii ci àdduna ñépp lay sédd, waaye fële nag ci àllaaxira ku nekk lu toll ni li nga bayoon ci tool bi rek la lay fay, te du tooñ kenn. Booba bis tooñ amu fa, laa sulmal yawma. Bokk jullit yi, at mii di tàmbali, nanu bokk ñun ñëpp suñu yitte ñu jëmale ko ci gën a dëgëral suñu gëm Yàlla, ndax suñu kër gee nuy xaar yóbbaale fa gëm Yàlla gu woyof wóorul. Kër goo xam ne ki la koy sàkkul pikk ak peel lay yore di la jëwutal kër, bu nu fa yóbbaale gëm Yàlla gu woyof mukk. Te ku fa tàbbi ñu vérifier sa gëm Yàlla ba xam dëgër na wala woyof na ak koo mën a doon. Li ñuy jeexal suñuy waxtu nañu ko xoolaat bu baax. Sëriñ Tuubaa nee na genn noyyi goo noyyi wurus wu sell la ci yow, xamal fi nga koy sànk. Soo ca mooyee Yàlla ne dangaa perte.
Nee na da ngaa perte, te Yàlla na nu Yàlla musal ci perte, ndax dëgg-dëgg perte mooy yóbbaale yiw bu bari yomal xiyam te jëriñoo woo ko, ndax ñoo yoreeloon ay àq ñu fayoo ko, nga dese bàkkaar yi kese. Waaye ku yóbbaale gëm Yàlla bu dëgër bis penc, borom bi dig na la ak texe. Sunu borom moo wax ne xad aflaxal mu'minuun, nee na ñi gëm Yàlla texe nañu. Te baat boobu néew na lu mu koy wax, laxallakum tuflihuun ak yooyu lay wax, waaye xad aflaxal mu'minuun néew na lu mu koy wax. Boo ko seetloo day mel ni ñetti yoon rek la ñëw ci Alxuraan. Sunu borom ne xad aflaxal mu'minuun, ñooñu ñooy ñan? Luy seenu melo mooy allasiina hum fi salaatihim xaasi'uun, ñooy ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla ci seen xol, di toroxlu ci seeni cër suñuy julli. Bu ca tegee wala siina hum ani laxwil muxriduun, nee na mooy ñi nga xam ne du ñu neenal seen dañuy dëddu ay neen ci seeni wax ak ci seeni jëf, te jëpp jëf ju amul tuyaaba ak neen la. Ba ca tege mooy wala siina hum lis sakaati faa'iluun, nee na mooy ñi gëm Yàlla nga xam ne dañuy jëf la taxoon asaka ma digle ko, te mooy asaka li ko taxoon a wàcc mooy xeex ñi ñàkk. Moo tax génne asaka di ko joxe 200 ak 300 ki junni, génne nga asaka naam, waaye defoo ko nañ la ko digle woon. Joxe ko joxin wu am njariñ ba nit ki mën cee jariñ ba bu ëllëgee bu mën a génne asaka ni yow. Waaye di ko joxe ay junne ki 2000 ñu di la sant mel ni yaa ko joxe te li nga joxe moomoo ko, loolu du génne asaka. Ba ca tege mooy wala siina hum li furuujihim xaafisuun, nee na ñooñu ñii dañuy wattu seeni pëy illaa ala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, lu dul seeni jëkkër wala seeni jabar wala la seen ndeyjoor moom. Mu ne ñooñu fa innahum xayru maluumiin, nee na kenn du leen ci yedd bu ñu yemee ci ñooñu. Waaye nag fa man ibtaxaa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aaduun, ku sàkku laneen bañ a yem ci sa jëkkër wala bañ a yem ci sa jabar, fa ulaa'ika humul aaduun, nee na ñooñu ñooy ñi jéggi dayoo. Bokk na ca melo yi ba tey wala siina hum li amaanaatihim wa ahdihim raahuun, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy ndénkaan dañ koy sàmm ak di sàmm kóllëre. Bokk na ci itam wala siina hum ala salawaatihim yuxaafisuun, nee na ñooy ñi nga xam dañuy wattu seeni julli su waxtu wa jotee lu mu leen mën a fekk ñu bàyyi ko jàpp ba set dem ci jàkk ji julli ji. Gis nga sunu borom xad aflaxal mu'minuun bi mu ko waxee lim ci njëkk a teg mooy julli. Allasiina hum fi salaatihim xaasi'uun la wax, tëje ko wallasiina hum ala salawaatihim yuxaafisuun. Kon julli lu rëy la. Mu ne ñi mel nii ulaayka humul waarisuun, ñooy donn. Allasiina yarisuuna al firdawsa hum fiihaa xaaliduun, nee na ñii ñoom rek ñooy donn boo ëllëgee aljana ji ñuy wax firdaws. Yi melo la jullit bi di dajale nekk jullit bu gëm Yàlla. Bu ci manqué na nga manqué nekk jullit dëgg bu gëm Yàlla. Kon mbokkum jullit mi, isaabal sa bopp ci at mu bees mi njëkk ñuy àgg ci isaab bu mag ba. Yaa gën a xam sa bopp ku dul yow. Bàyyil jëf yi ngay jëf te bañ kenn xam ko, su rafetoon du jar nëbbu. Mbokk yi, at mi jeex, nañu xam ne xañ nanu 12 weer ci sunu dund. Ci misaal, dox nañu doxub 12 weer wuti bis ba ñuy génn àdduna. Te damay wax ne ñeenti bis a ngi nii wala juróom, mat nay xalaat bu baax ci jaam bu nekk. Te at mu jeex mu gën koo jege. Bis bi ca njëkk mooy bis bi ngay tàggoog sag ruu. Kenn mënulaa misaal tartar ya lu dul ku ca jaar ba noppi, te kooku du dellu si mukk di la ko wax. Waaye ku ca toll di nga àgg ci loo bari bari kattan, weñ su toŋee ci sa kaw dañ la koy dàqal ndaxi tartar. Bisub ñaareel ba mooy bis bi ngay njëkk a fanaan ci biir bàmmeel. Kuy dox ci kaw suuf su la neexee bokkaale sunu borom ak lu la soob, waaye ku fanaan ci biir bàmmeel ba xëy di nga xam ne Yàlla rek ay buur. Moo tax borom bi nee ne ñi koy bokkaale ci kaw suuf, nee na ñépp dinañu ko miim bis pénc, waaye du am njariñ nag. Wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Bisub ñetteel ba mooy soo amee 3 fan ci bàmmeel, ci la nit ki di tàmbalee fees dell ci biir bàmmeel bi. La cay tege ñun ñëpp xam nañ ko ngir tàngaayu bàmmeel. Ak bis bi ci des mooy soo amee 40 guddi ci biir bàmmeel, ca la doomu aadama di jeexe tàkk, dara du des ci moom lu dul lu tuuti ci ay yax. Moo tax ñu naan ngay dégg ku fi jóge ñaan dañ ko doon defal 40 guddi. Bis boobu ci lay jeexe. Nee nañ bis boobu ci la rooga di ñàkkee nag àndandoo bi yépp, duutu xool ba gis ci kenn. Ba ko juróomeel nag mooy bis bi ñuy jàkkaarloog sunu borom. Ñun ñëpp ñu bokk rafle, ñun ñëpp ñu mel ni nanu juddoo woon ci sunu waajur yu jigéen, taxaw fi sunu borom kanam sunu borom, muy yonent yi ak ñu tedd ñi Ñépp mel noonu fi kanam sunu borom. Bokk jullit, lii mooy jaar jaar yi képp ku mën a doon ci nun borom daraja yu kawe yi ci àdduna, ñi nga xam ne seeni daraja àgg na ci, su nekkee ci ku ci nekk ci sa oto di dox foo jëm, lu mu sori sori doo dajeek benn oto muy ñu jiite réew mi. Waaye mooy mujjug siis bi nga xam ne am na kàttan gu toll ni su àttee ku mu ne nañu ko tëj, ñu tëj ko. Su ay élection amee, ku mu ne yaay yaa gañe, yaay falu, donte la mu wax sax wérut. Waaye mujjug mooy mujjug sëriñ bi nga xam ne mbooloo mu baree ko topp ngir am yaakaar rek xet li mu xetti leen ci bis bii di bis penc. Waaye mooy mujjug ki nga xam ne itam kenn du ko limaale ci dara ndax woyof guñ ko woyofal ci àdduna. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallam.